Tarulli yaa rabbi barran wa bahran maakisan fi masaakiri saa xusuuni. Sëriñ bi ba tey mi ngi continué waat ci ñaan yi muy ñaan boromam tabaaraka wa taala. Mu ne ko waltarul, yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma, yaa rabbi, yow sama borom, baran ñi dëkkee ci jéeri ji, wa bahran ak géej gi, maakisan mbir mu muy aji sax man Sëñ Tuubaa fii masaakiri ci di la cant ci waxtu wu ne ci géej gi ak jéeri ji, waaye saa xusooni di boroom kaaraange. Yàlla dama bëgg mboolem ku dëkkee ci jéeri ji ak géej gi. Kon sëriñ bi ni mu nekkee woon ci géej gi doon bindi xasida gi, ndeke kon Yàlla noonu la ko sàmmalee jéeri ji, noonu la ko wuutoo ci jéeri ji, waaye noonu la ko nekkalee ci géej gi. Ndax xam ne ne jéeri jiñ ko jëlee Yàlla la fi bàyyi, waaye Yàlla la àndat géej gëm jëm fañ ko yóbbu itam doon ta xamul ko, Yàlla la fay fekk. Kon mbindeef bu ne boo amee pas-pas ne fépp foo bàyyi sa njaboot wala nga bàyyi fi say waajur ak fu mu mën a doon rek, Yàlla nga fi bàyyi, Yàlla sàmm ko. Boo amee pas-pasum ne heure bu ne yaa ngi ànd ak Yàlla rek, Yàlla nekkal la foo mën a nekk. Boo amee pas-pasum ne foo mën a jëm ci réew yi rek, Yàlla nga ànd rek, foo nekk Yàlla nekkal la fa. Moo tax sëriñ bi ne Yàlla nag ma tàggatal ñi dëkkee ci jéeri ji. Mu nga dégg woykat bi di wax ne lu Sëñ Tuubaa woon waa géej gi rek, wan na ko Maam Cerno Ibrahima Faati, wan na ko waa jéeri ji, moom mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi. Ay sëñ bi dafa man gannaawam, man kanamam, man teewam. Moo tax suñ borom musal ko ci mboolem noonu yu ko doon fitnaal, doonte yóbbu nañ ko ci géej gi sax, waaye suñ borom defal ko tawfiix ak taysiir ba jéeri ji mu bàyyi gannaaw sax, suñ borom tàggatal na ko waa jéeri ji. Nga xam ne nam doon dumaa noon yi ci xalimaam gi ak daxaam yi ca géej ga, ndeke mi ngi dumuwaale noonam yi nga xam ne ñoom la bàyyi ci jéeri ji. Ndax ni mu amee nooni géej ga la amee nooni jéeri ji. Kon li ma bëgg wax rek mooy bi mu nekkee ci géej gi ànd ko tubaab yi nam ko doon jëflante te séqoon ko ak ñoom, Yàlla tàggat na leen. Ñi mu bàyyoon gannaaw ñu doon ay noonam itam, Yàlla tàggat na leen ba ay taalibe mag dem na ba ca tukkee ba ñëw te kenn mànkiwut, dégg nga, te lim bëggoon yépp taalibe yi pratiqué nu ko. Ñëm dénkoon itam liggéey bi lu mel ni wàllu jàng ak jàngale, ku mel ni Maam Cerno Ibrahima Faati ak ku mel ni Sëriñ Daam Abdourahmaan la, ñoom ñëpp lam leen dénkoon yépp wàllu bay ak dundeek yépp fekk na ñu matal ko te dara mànkiwut ca, xëttuñ ca benn sarta. Moo tax man yow suñu borom, Yàlla nag ma tàggatal ñi dëkkee ci jéeri ji, tàggatal ma ñi dëkkee ci géej gi. Su ko defee nag bu lii amee, fu ma tollu dama lay sant ba noppi te am kaaraange. Ndax tàggat boo ko déggee mu ngi mel ne fas wi nga xam ne dañ la ko tàggatal. Fu ne boo xool jant bi dañ koo tàggat, weer yi dañ koo tàggat, bàyyi ma yi pourtant ñoo la ëpp doole de. Lan moo tax nga mën leen di jëriñoo, di leen rendi, wala nga mën leen di war te rayuñ la, faatuñ la? Loolu ci tàggatu borom bi tabaaraka wa taala la. Kon doomu aadama moom la Yàlla tàggatal lépp ngir lan? Mu di ko jëriñoo. Lépp loo gis rek Yàlla teral gim toral doomu aadama ci wala xad këram naa bani aadama wa hamalnaahum fil bari wal baxri wa rasaxnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum ala kasiirin man xalaqnaa tafdilan. Lépp doomu aadama moo amee cërub bu doy ni Yàlla fonk ko ba tàggatal ko lépp. Bu juddoo ci boppam rek day war ci kaw yaayam, dégg nga, naka noonu bu màggee itam Yàlla tàggatal na ko muy dugg ci saret yi, Yàlla tàggatal na ko muy war ci avion yi, di war ci oto yi. Doomu aadama rek naka noonu bu faatoo itam Yàlla may na ko ñi teg ko ci oto wala ñi teg ko ci ab saret wala ñi teg ko ci loo xam ne dañ ko cay teg yóbbu ko ca armeel ya ngir denc ji ko. Loolu doomu aadama rek ko am. Leen lu dul doomu aadama rek amul loolu. Kon doomu aadama Yàlla fonk na ko. Kon mu ne Yàlla nag ma tàggatal ñi dëkkee ci jéeri ji ak géej gi ba buñ ma mën a lor, ñi ma bàyyi gannaaw ci jéeri yi buñ ma mën a lor, ñi ma nekk ci géej gi buñ ma mën a lor. Su ko defee nag bu lii amee, fu ma toll damay sax di la sant, ndax ku Yàlla tàggatal say noon nga am kaaraange. Moo tax mu ne maakisan fii masaakiri saaw sooni waltu dem, Yàlla na nga saxalal dàkk lii ñeel ma xanaaxatan ak doylu bi ko ci yow rabbi, yow sama borom, raasidan mbir mu may aji jub, mursidan tey aji jubal, bi sidin ànd ko mbóot masuuni bada buñ dénc, bada buñ ñoŋal, mooy mu kenn xamut. Yàlla dama bëgg nga defal ma xanaaxa. Xanaaxa ab jullit dafa war a ñaan Yàlla mu am xanaaxa, muy doylu ci borom tabaaraka wa taala, lépp mu jël ko wékk ko ci boromam. Dégg nga, jullit war naa ñaan fu mu toll ak xanaaxa. Yàlla musal ci ñàkk xanaaxa.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo amee xanaa rek am ngërëmal sa borom, am sécurité ci saayir ak ci baatin, texe ci saayir ak ci baatin, am hubbeeku ci saayir ak ci baatin. Kon nag lépp bi ngi ci ak xanaa. Yàlla nañ doylu ci Yàlla te wëlis leneen lu dul suñu borom tabaaraka wa taala. Kon moo tax benn bu ci nekk bu koy ñaan dafa am anam bu mu koy ñaanee. Gis nga bi muy ñaan xanaa wal tuddim la ko wax. Nam ñaane woon ci alquran, Yàlla nag ma saxal may jàng alquran, ndax alquran fii yaa ngi dudd danga ko war a jàng. Fii moo tax mu ne wal tuddum lii xanaatan bi ka rabbi rasidan mursidan bi sirin masooni. Nag ma saxalal ak doylu ci yow, maanaam daal li ma Yàlla jox na ma doy sëkk, ni ma mel, ni ma Yàlla bindee na ma doy sëkk, li ma Yàlla jox ci tiraanga na ma doy sëkk, jaamu itam Yàlla na ma ci doy sëkk. Noonu nga koy toppee demet demet. Kooku mooy xanaa lépp daal ni la Yàlla def ak fi mu la teg daal mu neex la. Waaye nag mu ne su ko defee moo doon raasid. Raasid mooy ku jub kocc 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 te aajuwut kenn du ko jubbanti. Mursid nag mooy koo xamee ne yemut rek ci jub, waaye dafay jubale. Nga xam ne Yàlla jubal na ko kocc, aajuwut kenn di ko gindi, waaye ba noppi moom ñuy jubal ñeneen. Mu ne Yàlla nag ma saxalal doylu ci yow, yow sama borom, su ko dee ma doon ku jub, doon kuy jubal, waaye ànd ak nga defal mbóot moo xamee ne mooy surru masoon. Sirru masoon mooy mbóot moo xam ne dañ koo denc, dégg nga, maanaam daal dañ koo denc ba nga xam ne kenn xamut ko kurut ki ko Yàlla dencal dong ak Yàlla mi ko dencal, ñaar yi rek. Kon mbuutum jàmbur kenn waru ko luññutu naan lii la ci jubloog nangam, dégg nga. Axfaaliye siral masona laaw, lan moo ko jur? Mu ne hubban wala ilaaha illaahu. Kon loolu bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax suñ borom defal ko ko. Defe naa ñun ñi rek kenn ku nekk sa mbokkam jullit rek wala sa mbokkam taalibe boo ko bëggee léeg-léeg dana am loo xam ne mooy dox seen diggante, yéen ñaar rek koy xam, dégg nga, te kenn ki moo koy defal morom ka. Kooku sirul mosoon la ci saahir, waaye nag sirul mosoon bi moom baatin la, mbiram baatin la. Wal tasux lii maraqibi doona këddin habidan qaadiman bi afdali diini. Wal tasux Yàlla na nga màng lii jëmee ci man maraqibi sama xemem téef doona këddin ci lu benn coona, habidan mbir moom ma doon ab jaamu ko tab Yàlla, qaadiman doon koo xamee ne day liggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi afdali diina, ànd ko li nga xam ne moo di ngën ci diina. Nee na Yàlla dama bëgg, dégg nga, li nga xamee ne moo di sama xemem téef na nga ko màng rek indil ma ko, waxuma sax womat, waaye màngal lépp jiital ko rek indi ko, ndax su ko defee benn coono bu mu ci fekk. Léeg-léeg Yàlla di may nit fekk bala mu cee jot coono moo ko ci fekk, waaye sëñ bi moo tax mën a sëñ bi dafa mën a ñaan, moo tax ma ne lépp luy sama xemem téef te ma koy bëgg rek màng ko indil ma bu mu si coono fekk. Su ko defee nag ma doon habidan qaadiman bi afdali diina, fu ma toll di jaamu Yàlla ca nam ko bëggee, di liggéeyal yonent bi ca nam ko bëggee, waaye ànd kook sax ci ngën ci diina, fu ma toll nekk ci ngën ci diina, dégg nga. Yàlla na ko Yàlla defal ñu bu baax a baax, ndax nit ki mën naa jaamu Yàlla, waaye mën naa liggéey wane day liggéeyal yonent bi te du ko teg ngën ci diina. Waaye nag kon faw haabida qaadiman day aajuhoo nga tegee ko ci diina. Waaw, mënoo def xaabit ba Yàlla nagu ko, mënoo def xaadim ba Yàlla nagu ko, lu dul nga teg ko ci diina. Kon xaabidan mbir ma doon ab jaamub Yàlla, xaadiman doon kuy liggéeyal yonent bi afdali diina, waaye ànd ko teg ko ci ngën ci diina. Waaw, foofu rek nga ko mën a teg, muy diine lislaam, mooy ngën ci diina. Naam, lislaam sax mooy moom dong mooy lislaam, waaye nag comme diine yi bëri nañ, aadi yi bëri nañ, sos yi bëri nañ, moo tax nag benn diine rek la Yàlla nangu, moom la accordé, moom la nangu ne ku ci jaar yoomal xiyam doo perte. Waaye beneen diine bu du diine lislaam rek, ku ca ngooy ku ca jaar yoomal xiyam na nga perte. Man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin. Te diinun siwa islaami laa yuhmadu indal ilaahi wa bii nu jëdilu wa bi yanfax dunya wa uxra ayaali munqisan kulla saailin wa madini. Wan fax Yàlla na nga jëriñee bii ci sama jëmm ji, dunya fii ci àdduna wa uxra ak alaxira, xeyaali sama njabootu bopp. Munqisan mbir moom ngay aji xettalee ci man kulla saailin képp ku jóg di laaj, wa madini ak koo xam ne dafa yore ay bor. Mu ne dama bëgg na nga jëriñee ci man yow Yàlla adduna ak alaxira sama njaboot. Boo waxee njabootam mooy taalibeem yépp, képp ku aju ci kër Sëñ Tuubaa rek, doon taalibeem Sëñ Tuubaa rek te jox sa bopp Sëñ Tuubaa lépp, kooku mooy ayaal yi bu ko tuddee ci baatu arab bi. Moo tax mu ne sama njaboot yépp na nga leen jëriñee ci man adduna ak alaxira. Kon ab murit njëriñam sañul koo séentoo feneen, manul koo séentoo feneen furut borom Tuubaa. Amaa sax bu bëggee suñ borom defal ko dara, Sañ naa ñaan tawsul ci barke borom Tuubaa, suñ borom joxe ko ko. Bu ko Yàlla joxe itam na xam ne ci darajaay borom Tuubaa ci lañ ko ko joxe. Ndax kon murit la suñ ko waxoon ba tey nafaxtani fan fax bi Yàlla Yàlla nee ne suñ borom jëriñoo ba noppi, waaye nag képp ku muy jëriñati ci sama njaboot ci sama daraja ci la koy jëriñee. Kon ab murit foofu rek la war a teg tànkam. Lépp lu muy ñaan tawsul ci barke borom Touba Yàlla defal ko ko. Ndax sa njëriñ moom jox nañ ko borom Touba ba noppi. Léegi nag yaa war a fexe nag ba ni nga jotee ci nag ni nga ci war a jotee, yaa war a fexe nag ba jaar ca tànk yooyee, ànd koog sellal, ànd koog foo toll di ñaan borom bi képp, di jaamu borom bi képp. Waaye nag sañ ngaa ñaan di tawsul ci barke borom Touba. Waaye mu ne képp koo xam ne dafa jóg di laaj, mooy koo xamee ne mënta toog këram, amul dépasse, kooku mooy saa ilin. Mooy koo xam ne daal dafa toog këram, amul départ, amul dépasse, amul reer, amul ndékke, maanaam daal ku ñàkk daal, kooku la ñuy wax saa il. Defe naa ne boo demee ci alquran saaru mel ni suratul maar ji, suratul maar ji bi suñu borom di wax ne wala si ne fii amwaalihim haqqun maxluumun, mu ne seen alal yi am na xàq yoo xam ne yu ñu xam la. Xaqun maxluum mooy nasibun muhayyanun faradahu llahu alayhi wa huwa sakaatu. Maanaam képp kuy jullit am na lu Yàlla farataal ci yow ci sa xalal, su fekkee mën na génne asaka ak yu nu mel wala lu mel ni saraxa, ñu ne ko Yàlla ñu ngi koy jox, ñu ne li saa ili wal mahrum. Al mahrum mooy man yataxafafu ani su'aali, mooy koo xam ne boo ko gisee dafa fegu, du laaj kenn, donte amul nag, bu ko dafa yeyoo ñi di ko jox. Am na koo xam ne moom boo ko gisee itam da nga xam ne kii yeyoo nañu jox ko, ndax day laaj, day wër. Nit ñi ñaar lañ. Am na koo xam ne moom day bañ a wëri, fegu lool, du ñaan kenn. Boo ko gisee jàpp ne milliardaire la, fekk amul dara. Kooku xaaju woon a jox. Nag ko noonu ki nga xam ne moom day laaj, moo xam day wër ci mbedd yi wala marché yi, day yalwaan, lu ko mën a dal rek, moo xam cër yi manqué wala dafa yore feebaru solmaxa wala dañoo dagg cër yi wala cër yi dañoo tële, yooyu yëpp te mu ngi njaboot mi ngay lépp, kooku ba tey dafa aaji ñu jox ko. Gis nga ne lii yëpp bokk yi ngay gis ne suñ borom defal na ko ko. Xoolal sëñ Muntaxa mii fi nekk rek, léeg-léeg day dajale gumba yëpp wala ñi nga xam ne dégg nga ñi am problème mu tànk di leen teral. Ci sëti sëñ Tuubaa yi ku mel ni sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim gis nga ko, loolu bul boobu da ciy séelu bari bari bari. Kon day mel ne ñoom ñooñu nga xam ne dañoo jaaxle ñépp, dafa mel ni seen problème yi, seen jaaxle ga sëñ Tuubaa moo leen koy teggil. Jóg yelawaan ngir amul lum dundale njabootam ak boppam, bu ñëwee ci kër sëñ Tuubaa na tàggoog loolee nga xam ne coono yi moom lay dund. Yoro ay bor, gis nga ba tey ñaata ci ay sëti sëñ Tuubaa, ñaata ci ay njabootu sëñ Tuubaa ñoo fekkoon ñu yore ay bor ba xamuñ fi ñu koy waxee, ñi génn leen ca. Loolu ba tey day mel ni barkeb sëñ Tuubaa ñooñee ci lañ amee xettal ga. Moo tax mu ne na nga jëriñee ci man àdduna ak àllaaxira sama njaboot. Waaye képp ku jóg di laaj wala mu yor ay bor, xam nga ku yor ay bor noppi te amoo loo ko fayee, loolu métti na. Di laaj te amul ba noppi, loolu métti na. Ku sañoon da ngay joxe waaye doo laaj. Lay laa sim gis nga ñiy laaj buñ sañoon di joxe, waaye nag Yàlla moo leen ko nattoo. Ku yor bor nga buñ sañoon duñ leb kenn, buñ sañoon su fekkoon ñoom rek la ñoo sañ, duñ leb kenn. Luñ bëgg dañ koy amal seen bopp, manal ko seen bopp, te du jar ñuy leb kenn. Waaye lii yëpp Yàlla koy nattoo nit ñi. Nag mun xisan mbir moom ngay aji xettale ci sama jëmm ji la saa ileen képp ku jóg di laaj woo madin wala ku yor ay bor. Yëpp gis nga ko ne maanaam yëpp fu ne yaa ngi koy gis ci pénc mi ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Teg ci waltu basir sawil olomi bi almi sawil jaali wal tarul li yahiini. Ne waltu basir Yàlla na nga belliloo, waltu basir Yàlla na nga bégalee almi ci sama xam-xamu bopp sawil xolo bi borom xam-xam yi defee ne jàng nañ téere yëpp, jàng nañ téere naar ya. Yàlla tax xam-xamu Sëñ Tuubaa ku ci dul bég kooku gisuma la mbaaw. Du xoo borom xam-xam de mukk. Boo jàngoon téere naar yëpp, téere adduna bépp boo ko jàngoon te doo bégee xam-xamu Sëñ Tuubaa, yow bokkoo ci borom xam-xam yi. Na nga bégalee borom xam-xam yi, kii moo baax ci sama xam-xamu bopp. Sawil jaxali ay ak ña nga xam ne boroom réer lañ, ay jaahil. Jaahil mooy ko xamul dara. Xam ne kon ñi defe ne dañuy jàng ba jeexal téere yi sax, ñëwee ci yi dafa mel ni commencé guñ jàng. Jàngut ñi xamul dara itam. Xam nga tey fu ne da ngay gis dong yoo xam ne dañuy bëgg xasida lool te wala sim jànguñ dara, jànguñ sax alquran.
Jànguñ dara, jànguñ France, jàng alquran, jànguñ dara. Wala nga gis ñoo xam ne France rek lañ jàng, bëgg xasida yi, dem ba man xasida yi mokkal ko, mokkal loo xam ne da lay wóor na lii xar baax la. Ay la si jaahil lañ, jànguñ xam-xam, jànguñ dara, waaye bu ñuy tëri xasida yi da ngay def ne ay borom xam-xam lañ, te ay jaahil lañ. Ay gis ñu jàng ba ne ar ñëw di diingat Sëñ Tuubaa, ñooñu duñ borom xam-xam. Tamit wal tubasir na nga bégalee bi xel mi ci sama xam-xamu bopp loxo borom xam-xam yi, te loolu mooy xasida yi. Wil jële ak borom réer ñi, téere yoo xamee ne borom xam-xam yi dañ ciy bégee, kon waxee sut borom réer ñi. Tërul te Yàlla na nga tàggate lii ñal ma xiini maanaam ñépp ci jamono yépp am xam-xam tàggatal ma ko. Réer kasaalika naka noonu tàggatal ma ko. Tàggat gi mooy ñoom ñépp yéenee na leen boppam. Jàng ba defee ne jeexal na téere yi, Sëñ Tuubaa yéenee na ko boppam. Réer te xamul dara, Sëñ Tuubaa yéene na ko boppam ngir mu jëriñu ci moom. Moo tax wal turul na nga tàggatalee ñal ma xiini ñoom ñaari kuréel boobu yépp, ñoom ñépp nanga ba leen tàggatal, ndax bu leen Yàlla tàggatee borom xam-xam bi ci mën a ñëw ci Sëñ Tuubaa. Réer itam bu ko Yàlla tàggatee ci lay mën a nangul Sëñ Tuubaa ak xam-xamam, ci la cee mën a jëriñu. Waxoon ci Masaaliku rek, ki xam ne dafa kañaan du mën a jëriñu ci kim jamono wanteeg mën a jëriñu ci moom mukk, te Sëñ Tuubaa moom jëriñu ñëpp la, moo xam ñu jamono wanteeg moo xam ñëw ci gannaaw. Tubasir te Yàlla na nga loo taali bi boroom xam lu ñu, boroom xam lu ñu mooy boroom jàng ñi, ñi toll ci jàng turan ñoom ñëpp. Sim Yàlla na nga musalee bii ci man jamiihahum ñoom ñëpp luxooni ci lépp luy xeeti yàq-yàq. Ñi toll ci jàng ay étudiant, moo xam ca daara ja lañ nekk, mën a jàng, moo xam alquran wala xam-xam, ñépp nga leen bégalee ci man, nga leen bégalee ci man. Tey murit ñi ñi ngay jàng xam-xam, ñi ngay jàng alquran, xasida yi duñ ko woon gannaaw mukk. Xam-xamu xasida dafa neex. Sëriñ bi dafa jekku làngu arab kun woo xamee ne mosee fu koo gis ca la way ci lu teew ak ci luy ñëw. Bindam dafa neex, dafa neex a jàng, koy jàng doxut mukk. Ñoom ñi toll ci jàng na nga leen bégalee ci man. Mooy bàyyi ñëpp, moo tax mu sañu wax loolu. Lu ñuy wax yàq, kuy jàng xasida yàq, wala ngay jàng alquran yàq, wala ngay wax ba yàq noonu, suñ borom musal na ci moom kuy liir mbindum Sëñ Tuubaa moom. Jàng xasida Yàlla dañ ko musal ci yenn njuumte yeeg yenn yàq yeeg yépp, suñ borom da ko ci musal. Yàlla day def làmmiñ mu doon làmmiñ woo xam ne day saf lem, làmmiñ wi neex tuune. Yàlla musal ko ci lépp luy xeeti njuumte ak yàq. Mu ne nga bégalee ñi toll ci xam lu ñëpp, ñëpp laa wax nag, na nga leen bégalee ci man. Ñoom ñëpp na nga leen musalee ci sama jëmm ji ci lépp luy yàq. Musal Yàlla na nga bégal sawi taali boroom xam lu ñu turoon ñoom ñëpp ci Yàlla na nga musalee bii ci sama jëmm ji jamiihahum ñoom ñëpp ñi toll ci xam lu ñoom ñëpp mi loxooni ci yàq, lépp lu yàq rek nga leen musalee ci sama jëmm ji ngir sama jëmm ji. Tubasir Yàlla na nga bégalee bii ci sama jëmm ji aliyataama njirim yi dawaa man faw siim na nga leen fàtteloo ñoom njirim yooyee bii ci sama jëmm ji abaahum ba leen seen bàyyi féete woon, nag leen ko fàtteloo sama jëmm ji kulla hiini ci bépp jamono. Bi moom ma ngi nag mooy lubbul xasiida, lu ñuy wax lubbul xasiida, bayit boo xam ne moo gën a marqué ku ko xalaat rek, waxin wi, tëggin wi, wolof bi, sa yaram dana daw. Kon fii day jàngale na rek ñàkk xam-xam mooy seen baay, ñi ñàkk xam-xam mooy seen baay. Sëñ Tuubaa ñëpp moo leen di nàmpal. Njirim mooy koo xam ne ci doomu aadama koo xam ne woy juróom wu góor wàcc na liggéey te musóorugut, matagut mu kalaf. Bu dee ci wàllu nit la ñuy wax njirim. Woy juróom wa ko daan toppatoo di dem marché daan ko indil dund, mu ngi noonu. Njirim ci xam-xam ba tey dafa am ki nga xam ne tey dafa toll ci ñi war koo yar, mut sëriñ bu ko yar, kooku njirim la. Li nga xam ne tey dafa toll ci ñi waroon koo yar, moo tax réew mi bëri na ay njirim yu bëri ñoo doon ay njirim mu ñàkk xam-xam bu te wutuwuñ ku leen yar, ku leen yar jublu aduna jub fa, ñoo ñëpp ay njirim lañ. Yàlla musal ñu ci. Waa njirim moom ci nit boo xam ne woy juróom wu góor ci na liggéey te matagut mu kalaf. Sëñ bi dafa bëgg wax fii ne rek moom njirim yi nga xamee ne woy juróom wu góor moo féete woon foo xam ne kenn mënu ko faa féete, juróom wàcc liggéey mu nekk fekk yaay ji. Ku ne xam na ne jigéen ni ko Yàlla nattoo ñemu coono yu bari ak nàngam li góor man Fekku fa jigéen bokkuñu. Arijaala xuwaamuuna ala nisaa bimaa faddala ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaqu min amwaalihim fa saalihaatu qaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bimaa hafisallah al asim. Ni booy xool rek yoon yi gis nga ko ci. Yoo xam ne ñu teel a ñàkk seen waajur wu góor lañ, rawatina seen waajur wu jigéen. Xoolal tey fu ne nii lu fàtte nañ ko. Waxtaankat yi ngay gis ci yoon yi sax ëpp noonu la seen biir demee, dañoo teel a ñàkk seen waajur wu góor lool. Sëñ Tuubaa jël leen. Kenn ku ci nekk yaa ngi defee ne dégg yaa ëpp am-am wala yaa ëpp xam-xam, yaa ëpp nàngam, ngir fa la sa waajur féete woon yow fàtte nga ko ngir kër bi la Sëñ Tuubaa féete. La bu taw yaram daal. Noonu ñi nga xam ne jublu ñoon xam-xam Tuubaa tax na ñi nàmm seen xel, nàmm seenu xol, jox seen yitte yëpp xam-xam. Ko mooy Sëñ Tuubaa lim def ci xam-xam tax ñi am yitte gëstu xam-xam. Nga Sëñ Tuubaa bu bindutoon, Sénégal yu bari danañ réer, waxuma la murit ñi rek, waaye Sénégal yu bari danañ réer, naar yi danañ leen réeral, ndax ku doon ñëpp dañuy bàbbeeku dem jàng téere naare ñi di leen fëkk, di leen dugal ci seeni mbir. Mën na leen di toroxal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. It la bu daw daw yaram. Xaman wal tubasir, yàlla na nga bégale bii ci sama jëmm ji alyataama njirim yi dawaan faw, moo xam ñi ñàkk xam-xam wala ñu ñàkk ay waajur. Ihim na nga leen fàttaloo bii ci sama jëmm ji abaahum seen baay ya nin ci bépp jamono. Fi faree daal na kawee sax ba nga xamee ne fa leen seen baay faree woon, ndax ñu fàtt seen baay. Defal naa leen loo xamee ne seen baay sax manuñ ko. Tubaab moo lay defal loo xam ne sa baay manul ko, sa yaay manul ko, sa benn mbokk manu ko. Kon fekkee tey dangaa jël njirim bi di ko defal la ko baayam daan defal, man naa ñàkk a fàtte baayam, ndax dafay xam ne lii baayam ma ngi ko doon defal. Tubaab ne boo ko toppee boo doonee am njirim day fàtte cër bala sa baay daan defal. Bi sitni alman wa sitni saxyan yaa kariman ilayhi dahban xaniini. Sama borom sitni yàlla na nga dolli alman sama xam-xamu sariha ni te yàlla nag ma dolli sax yan jëfee ga. Kariman woo naa la yow aji tedd ji nga xamee ne ni danaa sopp ilayhi jëm ci yow daxban faw. Borom yi aji yari ji dama bëgg nga dolli sama xam-xam, mooy daal Alxuraan wax ne waxu rabbi sitni alman. Borom wax leen yonent bi na ko balaa wax yu gi jeex ñaan ko lu dul xam-xam, balaa wax yu gi dog yow sama borom yàlla nag ma dolli xam-xam. Comme xam-xam day dolleeku heure bu ne, minal mahdi ila lahdi. Rasulullah nee na fi nit ki juddoo ba keroog ñi koy denc ci bàmmeelam day waru rus di sàkku xam-xam. Waxtu wu ne bis danga war a xam loo xamutoon ca bis ba wane gannaaw. Bis bu ne sa xam-xam dafa war di yokk, di gën di dolleeku ci waxtu wu ne. Xam-xam buy yokku, jëfee gi daa war a yokku. Xam-xam nag ñëwee rek jëf ji mën naa néew te mën naa bañ a baax, waaye xam-xam buy dooleeku rek li bëgg ñi tegee ca mooy jëf ji moom it di gën di yokk, waxtu ne nga gën di am pastéef. Yàlla yaa aji tedd ji nga xam ne waxtu ne am cofeel gu rëy di jëm ci yow. Aniin déggee mooy lu mel ni gëlëm goo xam ne day jooy doomam. Xam nga gëlëm guy jooy doom wala nag yi nga xam ne day nàññ ngir doomam, kooku fee la tax, waaye du méttitlu. Ni bokk nag aniini, aniini mooy méttitu xol, waaye xaniini mooy jooy goo xam ne jooyu sopp la. Day wane ne kon mi ngi jooy jooyu sopp ngir dajeek boromam. Ko rabbi yow sama borom mi ajeere ji si nag ma dolli xel man xam-xam bu bari muy xam-xamu sariya. Ni te yàlla nag ma dolli sax yéen jëfee ga. Yaa kariman yow aji tedd ji nga xamee ne xànnii ni danaa binni, mooy danaa jooy jooyu sopp illay jëm ci moom sa ndax ban faw. Kon ne mi ngi am cofeel goo xam ne waxtu wu ne gi li koy gunge mooy topp suñu borom subhaanahu wa taala. Abliyal kasfa baqiman mubiinan fil kitaabil mubiini aslal funuuni. Suñu borom may lii ñan ma al kasfa ndékkuk sekkere qiiman mbir moom mooy aji jub ci nan aji bir tey aji biral fil kitaabi ci téere bi di alquran al mubiini bay aji leeral lépp lu war a leer. Fu noonu moom mi nga xam ne mooy taani mboolem fànn xam-xam yi. Ñaan na lu am solo. Yàlla may ko kasfu alquran, may ko jub ci may ko mu mën a leeral alquran mi nga xam ne mooy cosaani fànni xam-xam yépp, xam-xam yépp Datt ba xam-xam yëpp ay bànqaas lañ rek, man nga ni sa rek képp lañ. Ar mooy datt ba moo sax yépp ci alquran lañ bay ko. Amee ne xobi garab wala meññit ya, boo sadoon garab bu doo ko fu gis. Alquran mooy datt bi, mooy cosaani fànni xam-xam boo mën a jël rek mbaam njëriñ boo ko fee alquran la bay ko. Moom mëntu génn alquran fu ne xam-xam yee bëri rek, moo riis rek. Boroom xam-xam yi tey benn baat rek mën nañ koo jël ci ay junne junne téere ci alquran. Xoolal bi alquran ne wa samsu tajri li mustaqarrin laa zaalika taqdiiru aziizil aliim, fu ne la wax ci mbirum weer wi de, waaye ñaata nit ñoo ci bind ay téere di ko leeral. Nu kon benn baat bi la ñuy jël, kenn ku nekk sa déggin diñ ci am. Alquran ci la fànn xam-xam yépp nekk. Bu bay kootu ci alquran rek, kooku du xam tuddul xam-xam, leneen la. May lii ñel ma al fa ak mureku secret muqiiman mbir moom may aji jub mu biinan tey aji biral biral may leeral nañ fii bi lii ci biir téere bii nga xamee ne al mu biini téere la boo xam ne bàyyiwu dara, biral na lépp, leeral na lépp. As fu noonu téere bi nga xam ne mooy cosaani fànn xam-xam yëpp. Nga xam ne daal mooy cosaani fànni xam-xam yëpp, dama bëgg nga may ma ci kasfu moo ko jub bu nekk ma leeral mboolem li fi nekk. Moom kat bi mu wàccee la leeral lépp. Kon ku ñëw da ngay leeral leer ak alquran rek, waaye leer na naññ. Xam nag alquran xam-xam bi ci nekk wump na leen. Fugoog lay ñaan Yàlla mu defal ko lépp loo xam ne wump na doomu aadama te mu nekk rek, nëbbu na doomu aadama te mu nekk ci biir alquran, suñu borom wuñ ko ko muy jàkkaar la moom di ko gis. Ñaan gu am solo moo tax mu ne ko wastajib dahwati wa bil tuf wa suxlii rumtu bistika wa ani bistika i dañu asaf xam saka wa aniini. Loolu ma la ñaan am na solo. Kon nag Yàlla na nga accordel, Yàlla na nga nangul daxwati sama ñaan, te Yàlla na nga ñeewantoo say mbindeef bii ci sama jëmm ji. Yàlla na nga màng lii jëmee ci man faw xuma lu kawe la nga xam ne rumtu maa ngi koy sàkku ci yow. Jaare ko ci anamu jàmbat wa aniini ak binni. Mun Yàlla dama bëgg nangul ma sama ñaan, mooy ma loolu ma la ñaan ci alquran, nangul ma ko. Nag mbindeef yëpp nga di leen ñeewantoo ci man. Bi ngay ñeewantu mbindeef yi, nanga ko def ngir sa jëmm ji, waaye defee ko ngir jaarale ko ci man. Nag lépp lu ma doon wut ci yow te bi wut dama ko doon jàmbat di ko mettitlu ci sama xol. Buñ na xaniini ak aniini bokkuñu. Moom buñ ko waxee rek mooy loo xam ne yoo juxo bil xal bi danga koy mettul la sa xol. Tàgge la sa mbokk wala nga lay métti jooy rek jooyu naqaar, kooku dañoo anii, waaye xaniini nag jooyu cofeel la. Kon ne lim doon ñaan Yàlla jàmbat di ko mettitlu ci xolam, ñaan na ba sonn ci waxin gisut ko wala ko. Dañoo baaxoo ne maanaam buñ defee Yàlla ci wax rek la leen Yàlla defal, tuumaal seen bopp bàkkaar di koy ci waxtu ne ci seeni xol. Yàlla defalul leen ko, dañuy tuumaal seen bopp bàkkaar. Kuy ñaan Yàlla ci dayoo ba di ko mettitlu di jàmbat ba di jàmbat, fekk dangaa tooñ Yàlla, dangaa def bàkkaar. Baral nag Yàlla nangulu la sag ñaan. Lim war a jéggulu Yàlla, jégguloo Yàlla ba noppi di ñaan wërsëg rek. Man damaa ñàkk wërsëg, wirde na lii ba sonn, jox nañ ma ko, maa ngi wirde ba sonn, awma dara. Yow lii hubbi sa wërsëg mooy istixfaar wala jàng alquran. Ñu jox la tur Yàlla woo xam ne danga cee nekk di kale kale rek, di font rek. Xanaa ni kay wax dëgg Yàlla, balaa Yàlla di la hubbil sa buntu wërsëg wala di la duyal sa satala wala sa bagaan, day fekk bagaan bañ lay duyal nag mu set wi ci. Kon istixfaar lu am solo la. Nag ma nangul sama ñaan te Yàlla na nga ñeewantoo ci sama jëmm ji. Yàlla maa nga lépp lu ma doo, lépp loo xam ne maa ngi ko doon wut ci di ko jàmbat, ci di ko méttu lu sama xol daal, lépp Yàlla na nga ko màng jëmee ko ci man. Yàlla na nga màng min ka mu tukkee ci yow rabbi yow sama borom xayra salaatin gën ci ak julli bismin gu ànd koog sëlmal ila safin jëmee ko ci aji rammu ja al amini ka di ko ñu wóolu sallallahu alayhi wasallam. Ma bëgg yow miy aji yare ji nga ci sa julli gu ànd ak sëlmal na nga koy màng muy tukkee ci yow nga jëmee ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy as-safihin ak al amin, nga xam ne mooy aji rammu ji. Moom yaa garantal na ko ak rammam ba noppi, waaye ki nga xam ne mooy ku ñu wóolu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abli saadatan wal tuwasih Bani bihi min ahlil yamini. Borom wal taxab Yàlla na nga may ma sahaadatan ak texe. Te Yàlla nag ma yaatalal. Nii te Yàlla nag ma bi barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga dogal rek min ahlil yamini ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy téye seen téere jëf yi ci seen loxo ndeyjoor, muy asabul yamin. Bokk Yàlla ci asaabu simal, moom safara lañ jëm, asaabul yamin nag aljana lañ jëm, te yonent bi moo ci jiitu. Na ko ci saar yu bari, rawatina saari suuf yi. Mu ne nag may daal ak texe faw yaatalal ci àdduna ak àllaaxira yépp. Buñ dekkee nag ma le ci bi nga xamee ne buñ dee rek dañuy seen téere ci seen loxo ndeyjoor. Ñi xam ne kat ñoom menañ baax lañ, seen baax na, seen lépp baax na. Ñi xam ne ñoom aljana rek lañ jëm, kenn mënu leen di gàllankoor. Yàlla nañ ci bokk bokk yi. Mu ngi noonu, moo tax ma ne wal taxab Yàlla na nga may lii ñeel ma saxaadatan texe faw wal tuwa te Yàlla nag ma doolee yaatalal ci sa jëmi bopp ji waxtu, te Yàlla nag ma dogal, Yàlla na nga dogal, dégg nga, moo Yàlla na ma bind rek bii ci barke bi yonent bi na ahlul yamini ma bokk ci waa ahlul yamin, mooy ñi nga xam ne buñ dekk rek dañuy ti seen téere jëf ci seen loxo ndeyjoor, ñi xam ne aljana lañ jëm. Yàlla nañ ci ku barki borom Tuubaa. Kooku yëpp Yàlla bind na ko ba noppi, dogal na ko ba noppi. Kon nag nit ki lu muy ñaan rek mooy fexe ba suñ borom boole ko ci dogal boobee. Kon mu ngi dogal la boo xam ne nag lu ñuy bind la, lu ñuy far la. Nit ki mën a jëf jëf xamee ne mën na ko boole ci mina ahlul yamini ba Yàlla bind ko, waaye nag delluwaat jëf-jëf ju suufee ba Yàlla far ko boole ko ci min ahli shimal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Na daal lu ñuy bind, waaye nag lu ñuy far la. Nekku ne buñ ko bindee rek bind nañ ko dootuñ ko far, waaye manees na ko bind ba yàgg manees na ko far, ndax yamhu lahu ma yasaa'u wa yusabitu wa indahu umul kitaab. Waaye ñooñu daal Yàlla tagg na leen ne fa huwa fi iizzatin raadiyatin fii jannatin haaliyatin qutuufuhaa daaniyatun. Dégg nga Yàlla mu an leen kullu wasrabu xanii an bima aslaftum fi layaamil xaaliya. Gis nga kon ñi nga dañuy téye seen téere ndeyjoor, buñ dekkee ñi xam ne aljana lañ jëm, dañuy xam ne seen lépp baax na. Boo ko doon fii rek gis nga élèves yi nga xam ne dañuy dem ci école bi di jàng, kenn ku ci nekk boo amee bac rek ni ngay kontaan, waaye gis nga boo ko ñàkkee ni ngay jooyee, ndax boo ko amee boo yeggee seen kër ay mbégte. Ñoo xamee ne man yàgg naa gis koo xamee ne bac rek lay xëccoo, wala ñàkk ko mu jaral ko muy xaaju di yuuxu ca kaw. Itam noonu rek laa moo tax Yàlla loo gis ci baatin rek yowmal xiyaam rek am na ci saayir ci fii ci àdduna. Ëpp misaalum Yàlla rek saayir si la rek. Loo gis rek ci àdduna fi rek wan dana am ëllëg yowmal xiyaam. Ni ci école yi di ko amee ci daar yi, noonu lay amee fële ca yowmal xiyaam ba. Waktub ni bihi min ahli simaali wa amaa man uti kitaaba bi simaali fa yaqul yaa laytani lam uta kitaabiya. Waaye fekk ba weesu na, ku tekk ba noppi téye sa téere ci sa càmm, day fekk yaa ko fàggoon, waaye doo ko bëgg a téye nag, waaye itam doo ko bàyyi, ndax da ngay jéppi sa bopp. Wal minal asa wal balaaya wal tarul hedda nii ni Yàlla nag mu musal minal ci lépp luy lor wal bala ak balaa yi, wal turul na nga tàggata liy ñeel ma ale hedda samay nooni bopp, waxalit te Yàlla nag ma saxalal mu xooni sama ndimbal. Nga lépp luy lor buy bàyyi ci yow wala noon yi, musal ci ba bum ma jublu. Lépp luy balaa yi nga xam ne yaa koy dogal muy wëndeelu ci àdduna, musal ma ci ba bum ma jublu. Waaye sama noon yi bopp tàggatal ma leen ba musal ma ci seeni lor yépp. Waaye Yàlla ma saxalal ndimbal gi nga ma baaxoo di ma ko defal, Yàlla na ko dollee saxal di ma ko defal. Kon nag nanu ko Yàlla defal ñun ñépp. To ñaan rek Yàlla di ñuy dimbali dimbali guy sax. Moo tax ñaanu sëriñ bi day matale. Waxali mauni waxul Yàlla ma dimbale, waaye ndimbal gi moom Yàlla na, ndax Yàlla mën na laa dimbale tey suba dule, waaye ndimbal lu sax moom mooy foo jaaxle rek Yàlla fekk la fa ak ndimbalam. Te ndimbal la moom jullit bi moom la gën a soxla ci lépp lu muy wut. Wa kaana nasrul muminina, ndax jullit bu ñooñ Yàlla rek ko mën a fayul, keneen ku ko mën a fayul, fayu rek du doy, fayu moom bu ñëwee rek doy. Ndimbalug Yàlla itam bu ko defalee rek maanaam doy ceew.
Jumlatal xedaa waltu asni bikka min iblisa rajimi la ayni. Nga fegal jumlatal xedaa mbooleem samay noon ni te Yàlla na ma musal kàttan min iblisa ci iblis raji kadi kuñ jëm wuli yërmande Yàlla ala ayn kadi kuñ rëbb waltarul lil ada kooku noon yi nit lañ. Waaye jumlatal ada mooy ak li nga xamee ne alxa bànneex ak li nga xam ne moo di dunya. Seytaane nag moom la tudd ci misra bu mujj bi bi kamin iblisa rajimi la ayni. Naqadee mucc lañ. Koor bu ñëwee ku ne xam ne dañuy jéng seytaane. Seytaane itam li Yàlla wax ci alquran mooy boo tuddee jëmmi suñ borom ji tur wa naa daw. Waaye moom déedéet, bakkan moom nekku noonu ngay tudd Yàlla rek koy defer. Maanaam di soññi sa bopp góor-góorlu ci ragal Yàlla. Seytaan ama boo tuddee Yàlla rek mu ngi mel ni yar nga yore rek dàq ko, du tee dana ñëwaat. Moom day aajo tàggat, tàggat day aajo taskiya, taskiya maanaam lay aajoo defer. Seytaane aajo wut loolu, aajo taskiya. Seytaane moom dangaa yor yar rek di dàq, te yor moom boo ne laa ilaaha illaa mu daw. Moom danga koy taskiya ci jéem a fexe ba ragal Yàlla. Noonu adduna kasaale ka na ko noonu nga war ko gannaaw, xam ne yóbbal wut yóbbal moo la fi indi. Dafa ñëw ngir wut yóbbal, waroo fee yàgg, da ngay xam ne doo fi yàgg. Fi yàgg nag moo waral nga xam ne que daa man am na fu ma jëm. Loolu nag mooy tax nga préparer ko ci ay jëf yu baax. Bu ab jëmm la joo xam ne boo téye yat mu daw. Bakkan déedéet bokkut ak seytaane. Bakkan day yo taskiya ak sellal, di ko yar ci wàllu xiif yu mel noonu. Ragal mooy xiif, waaye lim gën a bëgg rek di regg. Ko feree rek jaamu boroom, mën a topp boroom. Waaye bu feru ci caaxaan yi rek kooku ooy gi rek, te dana yóbbaale bànneex, dana la yóbbu ci àdduna ba àdduna la. Mu ne fegal mboolem samay noon te musal ma ci sa kàttan. Iblis xamee ne dafa te ñépp kenn mënu koo dàq lu dul nga dugal ci sa kàttan. Moom mi nga xam ku ñuy rëbb la Yàlla ci mboolem piim yi. Kon Iblis rajimi la ayn. Yàlla na nga leeral xal bi sama xol ci ak hubbee. Was na nga hubbi lii ñeel ma rabbi yow sama borom sadri sama dënn bi ma in maini ci bëbb moo xamee ne ballaakoon la. Ci tàbbal ak fathu goo xamee ne leeral sama xol ba mu leer naññ ba lépp lu bokkut ci xol ba dana ca génn. Waaye ba tey day hubbeeku, dënn bu yaatu mën a dékku, dënn bu mën a muñ. Loolu na nit may fathu rek suñ borom nag koo defal. Hubbeeko noonu lay xatee. Dënn moom bu ci lislaam nekku rek day xat, bu ci li nekk rek mën na hubbeeku yaatu. Leeral sama xol ci ak hubbeeku nga defal koo xam ne daal dana leeral sama xol, waaye sama dënn nanga ko hubbi. De lan mu ne ci bug ndox moo xam ne day ballaakoon, Yàlla daal da ciy tàbbal ndox moo xam ne waxtu ne day balle di dugg ci dënn bi, xam ne waxtu ne day balle di dugg ci dënn bi. Bunt ba defe naa ne ci ñaareel bi rek jàngoon nañ ko. Sëñ Tuubaa xaadal lahu laa maxtaarloo ba muy fan himmati li rabbi taala raajiyan sax yo bi maa ima ayn. Damay ci sama yitte yëg sama yitte yépp yóbbu ko ci sama borom, di yaakaar nandal ma ndox moo xam ne ballaakoo la. Ndox moom nag moom lay wax rek ba tey. Ba muy tëj digg itam ba xasi gi di bëgg a jeex si, mu ne wir xal bi bi fatin walis rax rabbi bi fay di maa in ma ayni. Nan ko Yàlla defal, Yàlla na nga leeral sama xol ci ak fattu, Yàlla ma dënn ci bëpp ndox moo xam ne day ballaakoon ci wax ne di ñëw ci man. Defal leen ko. Na nga màngal lii jëmee ci man maraaxi bi sama xememte fii dawaami ci luy sax ba faw. Yow aji dimbale ji nga xamee ne maasaala mosoo dëñ xayra ji ngën ci koo xamee ne aji dimbali la. Lépp lu may xemem nga màng ko rek mu ñëw ci man. Mànge mu ñëw ci man, bu ma tàggoog moom mukk, na nga ko def ci luy sax ba faw. Waxtu wu ne del màng rek samay bëgg-bëgg di ko indi ci man. Dimbale ji nga xamee ne képp yaa ko dàq dimbale te yaa ko gën, te na ngay dimbale jaam bi ak ni jaam bi dimbale moromu jaam bokkuñ. Kooku aw naam ndax dëgg la, képp dimbale moom Yàlla la. Même nit bu dimbalee sax moromu doomu aadamam, kooku bu fekkee Yàlla tax, dégg nga, bu ko yëgee yëgut, kooku Yàlla.
Dégg nga, même nit ki bu dimbale nit sax te Yàlla taxut, kooku la, waaye kenn mëntu dimbale kenn. Te lu waaye itam bala nga am, Yàlla moo la koy fay. Boo dimbale nit ngir Yàlla tax, Yàlla la koy fay. Bu Yàlla taxut itam, Yàllaa dimbale nit ka, ndax bu neexoon Yàlla mënoo dimbale kenn. Te Yàlla taxut itam, safaan wi itam Yàlla dala koy fay. Kon maasala xayra muayni dinil yawma yaa ilaahiya wajxal amali zaakiyan ka zail uyuni. Yàlla nag ma gindil sa bopp al yawma tey ji, yaa ilaahiya, yow sama borom, def xamali samay jëf saakiyan muy aji sell ka sax yooni ba mel ni danga nangu seeni ngir teg ci condition ak sellal. Boobu azaat lay tekki. Baatama yoon sax li muy firi lool, firi yu wuutee te bari. Ki bët dana tekki sewnde, dana ak càng, dana tekki faatu, maanaam daal bari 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 moom la yor. Axyaan la fiy tekki, muy ay saayaat, ay sang. Mu ne ta bëgg nga gindil ma sa bopp ci sa jëmm ji yow, waaye bépp ju ma jëf dama bëgg sellal ko, nga def ci ak sell, ndax jëf bu sut Yàlla du ko nangu. Jëf balaa Yàlla nangu day fekk mu sell. Mu ne Yàlla jëf mu sell ba mel ni jëf sang ya, ndax jëfi sang yépp dañ koo teg condition sellal, moo tax Yàlla nangu ko. Muy ñaan nag suñu borom nam defal sang yi ci seeni jëf ya muy sellal ko, su defal ko ak jëfam mu sellee noone. Nga far ani mu sërima maha ibi sama ayib bi bopp, nga tàggata lii ñal ma sarmadan faw kulla si juhóodin, képp kuy weddaakoon mayooni fenaakoon, lépp luy sikk ak wiis ak ayib mu nekk dindi ko. Sëñ bi amul ayib, da ko tuumaal boppam, waaye la ci die baaba taggewoon rek. Wa ma ila li ibadati rabbi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi bi ma yu sàmm. Loolu yi di wax loolu, maanaam la aw boo ko waxee nit. Waaw, xam nga lu mel ni tey dane sëñ Tuubaa su fekkee am na ayib lenn la Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi ak jëriñ bindi fi. Xam nga loolu du ayib. Kul tonki ko bil mati bi maa bu sàmm mu tàgg la, waaye su ne fekkee am na benn ayib, lii mooy ayibam. Ku ne xam ne loolu nag mu ne yar sama ayib, sama wiis sikk bam set wicc ci képp kuy weddi gatal weddi ba noppi ki ci fen di kariyee wax ak lépp ci fen la ko nar a jeexal ak mooy Yàlla ba xëy faatu. Dama bëgg ñoo ñëpp nga tàggatal ma leen, musal ma ci seen jëmm yi. Sëñ bañoon ab fekkat la daan ci muslu ci Yàlla lu bari bari bari. Du toogaay boo xam ne dañ fay fenee mukk. Tàggatal faw ku la siy jurin képp kuy borom weddaakoon mayooni tey fenaakoon, mooy nasaraan si nga xam ne ñoo ko yóbboon ci géej gi ak ñu mel ni ñoom. Dalal baraaya salaatan wan wasit dawaaman kunuuni. Yow sun borom, Yàlla na nga dolli baraaya ngën ci mbindéef yi salaatan julli wa salaaman ak sëlmal. Waaye man wasit Yàlla na nga dolli dawaaman ci luy sax ba faw kunu sutura, mooy ko muur ak kaaraangeem, suturaal ko. Dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yépp, koy dolli sa julli guy tukkee ci yow ak sëlmal guy tukkee ci yow, nga dolli waxtu wu ne. Waaye man it sàkku ci yow, dama bëgg nag lu ñuy wax sutura, ndax lu baax la. Asbil sutóori asli umuri kasir xuyóoru bi laa ki daay. Sutura am na lépp, bu ñàkkee mooy amul dara. Nga suturaal ñëpp, boo ñàkkee su nag dégg nga dangay suturaay ñëpp. Kon dal na nga dolli dawaa man luy sax ba faw ku noonu sa sutura. Yàlla nag ma dolli hifsa ak wuttu min ma ci lépp loo xamee ne li nga turan yépp wax nag ma xaaral sa bopp xaan asa soodin walis lor ñi nga xam ne xañaanaakoon lañ ba noppi dani tey aji nay. Sàmm gi mu ba duma dem ci li nga tere, nanga ko dolli. Kon moom ne Yàlla wëttu ko ba sañutu mooy Yàlla, manatu mooy Yàlla. Mu ne kon day ñaan Yàlla mu di ko dolli rek. Waaw, boo nekkee ci lu baax danga war di jàjj sa bopp, di ñaan sunu bu gën laa xiir ci lu baax. Booy daw lu bon danga war a ñaan la Mu di la gën a sëril lu bon nga di ko gën a sëri. Li ak wuttu ci lépp loo xam danga koo tere yépp. Waaye nag nang ma xaar ba ñi nga xam ne dañ ma kañaane ba noppi te nay, nang seen lor ya aar ma. Nga xam ne ni nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ni mu def Sëriñ Tuubaa neexul leen, te ñoom ñëpp nañ xaawar xulaatiye maalu saadi mu sama la kasaadi, ndax ku day nay koo gis ñu ne ku kañaan la rek wallaay tabe. Moo tax jàngoro la jox ne mënto ànd ak tabe. Dégg du tabe, waaye koo dégg mu tabe rek wallahi kañaanut. Wax mi ni sa xasuudin daniini yaa ci kañaan, ndax boo kañaan rek nay, te ñooñu moom seen kuwaay mooy safara. Am yaxsudu naas ala ma atahum laahu min fadli, suñ borom na ndax kenn dara ba noppi ngeen di ko kañaanee, ndax da ngeen di kañaane yonent bi nga xam ne man Yàlla ma jox sama ngëneel. Ah, boo kañaanee de na nga xam ne mbugalum suñ borom wu rëy mu ngi lay xaar ci safara. Xaq di ilmi wa sahyi warfa al yawma kullaha ya muayni, na nga matal sëkk xaq di sama pas-pas, sama tawhid, sama xam-xam mooy xam-xamu sariyaam, xam ne mooy fiq, was jëf jiw mooy tasuuf. Nga yëkkati al yawma tey jii kullaha yépp yaa mu'in, Yàlla muy aji dimbale képp ko am ndimbal. Li may waxante yow ci xasida gi lu it na mat sëkk ci man. Ci minul baqadim ni irwaahu na dim ba nettali na ci moom, nettali nañ ci sëriñ dem ci tukki ba fekkoon na mu am tawhid, jàngoon nañ ko, lu mel islaam ak insaan yépp dajoon na ci moom. Xam-xam yi di ko muy imaan, islam, insaan, ñi di ko saraa di ko jàngale. Cheikh Diop Dagana nee ne bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi fekkoon na mu am ko ba ñeewut ci nëbbiyu, ñeewut ci mursal, ñeewut ci kenn ci gaay baax yi. Dese woon dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg imaan, islam ak dëgg-dëgg Yàlla, dëgg-dëgg xam Yàlla ak am yëqiin ak yi kii moo ko desoon, moo taxoon dem ci géej gi. Te Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana nee na su fekk lii ñiy dog ay yaramam di ko jam ay xeej moo ko gënal muy ñàkk yi. Kon tukki mantoo ñàkk. Tukki ba ñëw muy nettali ci peggam Sëñ Basiru nee na di méttilu tukki bi, mu ne ah métti na loolu de, waaye maa ngi doon muslu ci Yàlla mu bañaam, muslu ci Yàlla mu bañaam. Ñi nag ñoo koy méttiloog nangam, waaye moom da doon muslu ci bañaam, ndax bu amutoon rek lu ne xaj na ci Yàlla ci Yàlla musal. Pas na nga ko matal muy sama nga ko matal muy sa sama diw, muy jëf joo xam ne day war ne jëf jii kat suñu borom nangu na ko, tawhid nangu na ko, jëf ji suñu borom nangu na ko. Moo rek mooy xaq di xel mi moo fiq rek, sax yi mooy tasuuf. Jëf ju baax, jëf nag ba nangu mu ànd kook sell ba nangu ko, kooku faw day ànd ak tasuuf. Yàlla tax mu ne pas-pas beeg xam-xam beeg jëf yeeg tey jii la may wax ak yow, na nga nangu yëpp, yëkkati gi mooy nangu yëpp. Yow mi nga xam ne dimbal jor muy bàkku yaa ko defal. Muy mujj ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ja'alihi nuuniyata fawqa sani amin ya rabbal alamina. Subhaana rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan sa dàkk di julli wa sallim te sëlmal wa barik te dollik barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa alihi Yàlla na nga julli ci waa këram ñépp, wa sahbi baam yépp. Waaye nag war na nga def xaas yi noonu yeta gii noonu ya muy xasida gii fawqa sama njort. Amin Yàlla mu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Subhaana rabbina sell ak sama borom rabbil izzati muy borom tedd ga xamaa yasifoon, maa ngi koy sori lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju, ndax mustahil la ci moom. Wasalaamu ju sax da alal mursal, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kaw ñi ñu yónni ña. Walhamdu mi dàkk te rafet li lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi defi. Mu ne maa ngi dagaan ci yow nga julli faw, sëlmal faw, dolli barke faw ci kaw yoon mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Ni moom ba tey jullee ko ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yëpp. Waaye xas nga xam ne nuun lay daanee.
Boo dégg xasida goo xam ne nuun la, lu mel ni ñi xasida guy daanee raa, lu mel ni ya, xam nga nuun ya moom Sëñ Tuubaa li mu ci xasida bëri na. Am na nuun ya bu tudd, dégg nga, xataaba xalbi lamallahu sallamani minal idaa bi atisan bi akramani. Lu mel ni taa ya Amad Suleymaana, dégg nga, miim am na, nga xam ne pour yooyu benn bu ci nekk taalif na ci xasida yu bari bari bari, nga xam taalifut ci benn. Nuun yi gi xasida gi nga xam ne bayitam, dégg, ci nuun lay mu ne dama nga defal ma ci lu kawe sama njort te naan gi yow mi borom bi fi. Kon xas sëriñ bi lii la ci ñaan, ki koy borom defal ko lu faw ko njortom. Yàlla bokk yi bu la defalee lu kawe sa njorto, kooko amatul lay wutati lu danga dul xam nu mu toll. Yem Yàlla nga wax Yàlla na ko defal ma, Yàlla lu mu lay defal nga ne ko lu kawe sama njorto, kooku mënoo koo xam. Yam lu kawe njortoo nit ki Yàlla jox la dana xam ne lii kawe na njortoom ndax sàkkuwutoon lii. Yàlla jox la lu ko doublé ay milliards, kooku yaa ngi doon sàkku ci Yàlla, waaye nag li ñëw dafa féete kaw sa njorto. Yàlla rek moo xam ne mu toll. Xasida gi mu kawe sama njorto. Kon kii jàng xasida yi suñ borom dana ko defal lu kawe njortoom. Moo tax ñaar yow mi borom bi defi, maa ngi tudd sa sell, maa ngi tudd sa màgg, yow mi borom tedd, di la sëri lépp lu la musrikoon yi di bokkaale, di la ko maa ngi la koy danosel, di ko dàq, di la ko sëri, di la ko sellalal, di la ko setal. Mboolem ku Yàlla mos yónni melu sax dàkk te rafet, aji sax la ñeel Yàlla moom mi borom bi defi. Bokk yi, kon xasida mooy xasida na ni ostu bil ilal mu'ayni min jameel ak kulli la ayni saarifan himmati li rabbi taala rajiyan sax yoo bi ma in ma ayni maakisan bil kitaabi mask daririn bi yedil qaidi basiril mu'ayni. Ngeen ànd ak seen nongol daraay ma sekk kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack gi mu baaxoo baye ko. Kon noo ngi ñaan borom rek mu nangu ko, dégg nga, te defal ci taalibe guñ nangu incha allahu. Noo ngi ndokkale mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a topp di xas neex ci tëggin wi ni ko sëñ bi tëggee, nga xam ne lu ñuy wax woy wu fees dell xasida gi ci nga koy gën a xamee, woy wu fees ci xasida gi nga koy gën a xamee, waaye xas neex ci xasida gi nga koy gën a xamee, dégg nga. Kon nag lépp day war sëriñ bi loo laal ca moom rek. Li wal di wax ne ku am ijaaba la, dafa am xabool, dafa am ak xabool, mooy loolu laal rek daa def ne lii a dàqalee. Fu ne bu ma ñëw geneen xasida dama naan la xasida moo dàq ga, moo dàq inni xostu, parce que dafa diggante ak borom, moo tax loolu laal ci moom rek. Xam nga ku mel wala ku mel ni yéen léeg-léeg di moroom dara nga ne ah de lim ma defal tey nangam nangam, waaye sëñ bi nag moom lépp lool ci moom rek moo dàq la nga lagul. Waaw, ku mu ci ñun nag moom man nga tey sax tey lay tene te la ma war a defal suba, li nga ma defal moo tene ci li ma war a defal suba. Waaye sëñ bi lépp lu mu jox ba tey kasaalika day gàcc lu démb la, lépp loo ba tey day gàccal la laaloon démb, ndax Yàlla dafa nangu léppam. Kon nag suñu borom fu mu mën a nekk Tuuba waamee gërëm, waamee njul, waamee ñeewantu, Yàlla na ko Yàlla sotti ca raw doom bu tëddee ba mu tooy xëpp ci lu muy sewet ci barke borom. Noo ngi dokkeel mbokk yi ñu doon topp yépp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal alxalifatul am di taifatul muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa, suñ borom dolli ko yàggal, dolli ko kattanal ba naal yi mu naal ci liggéey ko sëñ Touba, suñ borom may ko kattan ba man koo yeggali su dul benn coono, su dul benn tiis, su dul benn gàllankoor, su dul benn xat-xataayu jamono, te mu ànd ko wér gi yaram ci saayir ak ci baatin, barke borom Touba. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jërë ngeen jëf, wa salaamun ala man ittabaal huda.